Lu nekk ci ginnaaw Waly, mais Waly Seck kese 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 nga bëgg ko yow, man ma bëgg ko, keneen bëgg ko, duñ si xeex.
D'accord.
Man soo bëggee Waly rek, xoola kii naka la tuddati, aji, xoola man amatuma ak yow problème.
Aji. D'accord.
Ki ma amal problème, xam nga man kan la, kan laay amal problème aji?
Waaw.
Ku ki bañ Waly rek, yow man am nga ak man problème yow bu ngande sax.
D'accord. D'accord.
Comprendre ngi li ma la wax? Mais léegi yéen ñëpp ngeen bokk bëgg Waly ba pare am problème seen biir. Waly taxu leen a jóg waay.
Bëgg a defar, bëgg a defar rek. Ñëwal ma.
Waly taxu leen a jóg waay. Sa waay loolu la quoi.
D'accord, ñëwal ma ci Ndeye Gueye. Dañuy rester ci moom parce que waaw, dañuy rester ci moom parce que dafa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Boucher, ah, kàddu yi nga xam ne yéen wala ñi faree ci Wally Seck dañu jàpp ni kàddu yi tegginewul, parce que Boucher dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne xaaruñu ko woon ci moom, rawatina moment bii nii.
Non, xam nga man Ndeye Gueye moom ça va quoi. Xam nga. Waaw waaw
Ndeye Gueye daf ci wax, nee na Boucher ku ñàkk respect la, ah, amul respect, te tamit ku yabaate la, ndax le fait que mu jël kàddu yi, waaw, xaaral ma ñëw, le fait que mu jël kàddu yu mel noonu.
waaw waaye damay fay. Xam nga waaw, waxal rek noppay dégg.
Waaw, d'accord, demal chargé, après nga ñëw ñu eggale. Le fait que moom Boucher mu toog tey foofu ca États-Unis, taal live am, mel ni kuy minimiser Wally Seck, yëkkati ci ay kàddu yoo xam ne ñun xaaruñu ko woon ci moom, parce que gis nañu li nga xam ne moo xewoon ci Adidas Arena ba, déplacé woon na dem Paris jàppale frère am. Tey lu mel ni am, Wally Seck jóge concert Youssou Ndour, xam nga mu yëkkati kàddu yoo xam ne jàpp nañ ni rafetul. Ndeye Gueye, li mu ci wax, ban jàngat nga ci def? Réponse bi nga xam ne indi na ko, réponse bu tàng jër nag la ko jox.
Non, waa xam nga bu ne Boucher amul benn respect te tamit ku yabaate la.
Te ku yabaate la, waaw.
Boucher li mu doon wax noonu nde Sénégalais yi dañoo war a xool waxu Boucher lan lay servir noonu.
Mooy lan?
Ah non, dafa ne kii Waly Seck, Youssou Ndour daf ko humilier, du noonu?
Mooy bien sûr.
Du noonu? Non, ki ñu humilier du Waly Seck de.
Kan lañu humilier?
Ah non, xam nga tey na nga bëgg sa waay mel, sa waay du ni mel, waaye jàmbura ni mel.
Kan lañu humilier? Loo bëgg a wax foofu?
Xam nga loolu?
Loo bëgg a wax foofu?
Xam nga tey dangaa tànn nit ni moo la gënal lépp.
Mooy Sidi Diop. Loolu nga bëgg a wax?
Non, ak kële keneen ki.
Matar Diop.
Déedéet, woykatam bi rek xam nga ko.
Kan la? Kan mooy waykatam?
Yaa non, xaaral ma noppi kon. Da waaw, yaa koy la waxal sa bopp.
Pape Diouf mooy Pape Diouf mooy waykatam, waaw.
Dama ne xam nga da nga tànn nit ni moom nga àndal.
Am na ci droit, comme ni nga àndeek Wally Ballago Seck.
Waa xaaral, Waly àndee wu ñu ànd yii de.
Waaw, coon ngeen di ànde, xam naa ko.
Kóllëre yaayam laa.
Waaw, moom it kóllëre lay ànde, waaw, bien sûr.
Waly du maag moom, du maag Waly.
Waa, ñëwal ci Boucher.
Yow tam waaw, yaa ma jox lool, ma joxaat la ko.
Waaw, dama lay doon dama la doon kii sëlëm suuf rek.
Yaa ngi dégg? Waaw, moo tax ma delloo la ko aji.
Waaw, ayca,
Yow tamit, parce que yow da nga am sa yu saw si suuf yu sew yooyu, dama la koy delloo de. Waaw, man roquette bu jógee ma dóor, bu fetal jógee ma delloo la ko. Yaa ngi dégg?
waaw, ayca, demal, ñu jàkkaarloo rek, waaw.
Maq boon ma jox la maq boon. Yaa ngi dégg? Ma ni xam nga lan mooy problème bi? Da nga ne Waly Seck dañ ko humilier ci kaw scène bi.
Waaw, Boucher moo ko wax.
Léegi boo waxee Waly Seck dañ ko humilier ci kaw scène bi, te nga am ñoo tànnoon ni ñoom ñoo la gënal sa bopp, ñooñu ngay xaslu. Waaw, déedéet, xam nga tey koo laal artiste am mu laal sa artiste, du dëgg?
Lu tax? Bien sûr.
Léegi ki nga xam ni waa ji bi muy dem nekk ministre moom la joxoon orchestre bi, kooku moom dañ luñ ko def.
Ay waay waay waay, Jimbori waay.
Bu jotoon si humilier jël yéeg si kaw chaîne, bu jotoon loolu du jël. Mais kooku xoola xandu sax def ko, te yow nga ànd ak moom di wax humilier. Xa xoola, xam nga Modou Lo li mu doon wax sa waay, da ngay cuqataan sa bopp rek, moom boppam la doon cuqataan boppam quoi.
Moo ne artiste am mi ngi existe de.
De non, waxuma amul, mais dama ni xam nga boo jëlee repère si artiste su jàmbur ba jox ko, bu ñu dajalee li nga def delloo la ko yow rek mu xam nga moom mbubu bi mu solal Waly, ndekete du mbubu Waly, mbubam la moom.
Waaw. Ah, ci naka?
Waaw, yow may dem ministre dénk la orchestre, ma dem ba bis boobu ni mu rëyee woowu ma la sax, yow lañ humilier.
Jimbori, fi nga dugg xat na de, yaa ngi jaxase famille de.
Non, jaxasew ma de. Léegi dama laa laaj, dama ni man dama laa laaj rek bu dee jaadu na wala jaaduwul.
Waaw.
Xam nga Boucher moom sama rakk la, sama lépp la, mais xaw na juum. Xam nga ban juum la juum tey si Boucher? Waa Raamdaan mun nañ ci def beneen defarwaat. Waaw, xam nga Raamdaan ndey dañoo ñëw ci aar ba pare tëddee ndey ji seex, ku ñëw rek ñu ubbil la.
Ci naka?
Bii nag moo leen di wan ni tëju jot na.
Ah, Kon dañoo juumoon ci ubbi porte bi.
Non, xam nga tey da ngay gis France ak yooyu.
Waaw.
Ñu bokkul Raamdaan sax daan contre Raamdaan ak yooyu. Ku ñëw ñu bàyyi, ku ñëw ñu bàyyi la nga filmer, ku ñëw ñu bàyyi la nga bokk, ku ñëw ñu xajal la.
Ñëpp a dem. Waaw.
Du noonu lañ war a demee. Loo gis nga man organisation Raamdaan aji, est-ce que xam nga bu ma ko yoroon man di nga gis ñu bëri ñoo xam yow. Defa ne dañoo bokk, ma dàq leen ci biti.
Ah. Réew waay.
Non, xoola, topp Waly Seck, topp Waly Seck ak topp Raamdaan, ban nga war a def?
Ban lañu war a def ñoom?
Est-ce que xam nga ñu bëri xamuñu lu ñu war a àndeeg Waly? Topp Raamdaan, mais pas ngay topp Waly Seck.
Ah.
Booy topp Waly Seck, toogal kër ga xaar ko.
Nan ko Wally yow rek lañuy topp.
Non, déedéet, orchestre bi suy dox dafa am ci contexte bu muy dox.
Bien sûr.
Du dox pour Mbaye si Ndiaye, doxul pour Amady Badiane, du dox pour benn Fallou Benjamin, doxul pour naka la tudd, doxul pour naka la tudd Alaaji Mbay wala Jéego, doxul pour lool de.
Waaw.
Xam nga orchestre bi soo koy topp moo baax, mais boo toppee Waly Seck dañ naa la nga toog kër ga ba Waly ñëw nga, parce que Waly ngay seet. Ba pare xaritoog Waly Seck ak xaritoog Raamdaan du benn.
Déedéet, parce que bokkuñu ñoom ñaar.
Raamdaan dafa hésité, day dox comme Waly lay la mel di dund. Gisoo Waly ba mu demee football yi, bi mu ñëwee dafa fekk Raamdaan di dund. Bu ñëwoon fekk mu dee, fan lay jaar ba nekk? Li comprendre li mu la wax?
Dëgg la. Bien sûr.
Léegi nag yow dafa am ñu xam ne dañoo topp ci orchestre bi, topp Waly te topp ñu Raamdaan. Léegi bu dee topp Raamdaan, am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañ leen a war a dàq. Xaritu Waly lañ de, mais waruñoo dugg.
D'accord.
Aji man mënoon naa fu Waly dem ma dem fa. Mus ngaa gis lambar lambar ji nga gis ma ci?
Déedéet.
Parce que xam nga lu tax? Waly lu ñu seq du kaw seenam boobu. Lu mu fay wut? Waxal. Bu ñu tegoon ba mu fees, mu des benn chaise, ma toog ci, nit war a dugg pour toog, mu war a dugg pour soirée, man damaa war a génn may kooku mu toog.
D'accord.
Man xam nga man laa wax de, damaa war a génn may mu toog. Ñeneen ñi ngay wax ñuy coow dañoo war a génn may ñooñu ñu dugg. Parce que lépp lu mag yor bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay. Yàlla sax, Yàlla ma wax la waxam, ma wax la waxam.
Waaw.
Moo ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb.
Dëgg la.
Soo ko weddee, yeel sa maam jox ko portable fa mu tëdd, rajo la koy teg.
Du ko manipuler mukk. Bien sûr.
Temps xoola, temps bu nekk ak temps par génération génération.
D'accord.
Xoola, dañuy jàpp sax ci àdduna, bu ñu jàppee ni 100 ans dañ naan ñi fi nekkoon dem nañu, ñeneen a ñëw. Aar tamit ñi fi nekkoon dem nañu, ñeneen a ñëw.
D'accord, mais waaw.
Parce que tey yéen fecc yi am na fecc yu xew nii, fecc yu xew nii.
Rëwrës. Waaw, suñu ñoom maam xamuñu ko.
Tey fecc yu xew nii.
Rëwrës.
Xamuñu ko.
Waaw.
Réew rës yooyu noonu yu kenn xamut.
D'accord.
Ba pare moo tax sànq ma ne la suñu ñëwoon fii nga invité ma, nga invité benn fecckat, man laa wax de, ma recadré fecc. Yow da ñooñu ñëpp duñu nekk fecckat.
Ñëwal ma ci Ndeye Gueye, réponse bi dama ni Ndeye Gueye dëkk Géejawaay, Boucher Ketchup dëkk Géejawaay, donte ñoom ñaar bokkuñu fu ñu far, ndax kii mi ngi ci Pape Diouf, kii mi ngi ci Wally Ballago Seck, mais nag teewul Ndeye Gueye Pape Diouf frère am la. Est-ce que jàppoon ni tey kàddu yi mu yëkkati xaw na diis pour mu teg ko ci Boucher?
Non, Ndeye Gueye moom Ndeye Gueye moom mbooloo la, ñëpp a daje ci moom.
Wala li mu wax rek lañ ko Équipe nationale.
Waaw, ñëpp a daje ci moom. Moom ñëpp ay waayam lañ quoi, wax dëgg Yàlla.
Ah.
Mais dama ne xam nga tey Ndeye Gueye bu dee dafa xuloo Boucher.
Déet, xuloowuñu.
Non, dañoo werante, dafa wax mu tontu ko, loolu laa lay wax.
Waral, mais nag kàddu yi Ndeye Gueye li mu wax moo diis, maanaam réponse bi mu joxe dañu jàpp ni dafa metti ci ñaari doomu Géejawaay.
Waaw, léegi dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Nday day sëy Géejawaay rek, seen jabar la ñoom.
Foo sëy fa nga dëkk.
Waaw, xaaral rek, xaar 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 xaar.
Waaw.
Nday ñoom ñoo ko fa indi. Ñoom ñoo ko war a muñal. Mais dama lay wax benn affaire, xam nga tey jii bu Ndeye Gueye bu weranteeg Boucher, est-ce que xam nga nday da koy tooñ?
Tontu na ko de.
Est-ce que xam nga nday da koy tooñ?
Lu tax?
Boucher bokkul foofu muy waxee, moom mbër la. Boucher tamit bu weranteeg nday day tooñ nday, parce que domaine nu nday la ñëw di fa waxee. Ana làmb ji? Loo ko xamee du làmb. Ana làmb ji?
Waaw.
Waxal.
Léegi influenceur la de léegi.
Ah? Nit ki fu muwul bu mu fa mbaa bu ñu ko bu mu fa moo fa.
Léegi Waaw.
Foo warta dem. Bu fa dem, foo warta wax bu fa wax. Xam nga wax jooju Boucher di wax, Vraiment du waxam, parce que moom mbër la, mbër lañ ko xamee. Mbër a tax mu siiw. Bu ñëwee ci musique, wax dëgg Yàlla, foofu moom lu ko fa waay wax moo tooñ, lu mu fa wax nit moo tooñ. Bu doo moom nag mun na ambiance, day ambiance rek, mais wax dëgg Yàlla, pour man showbiz Boucher bokku ci. Mbër la, mbër laa ko jàpp.
Waaye nee na Wally Seck borom lañ ko fay de, loolu la Boucher wax. Nee na Wally Seck borom lañ ko fay.
Borom lañ ko fay.
Respecté wul Mbaye Sy Ndiaye.
Waa léegi ma wax la benn affaire. Xam nga humilier, bëgguma ci ñëwaat quoi.
Respecté wul Respecté wul nit. Wally Seck borom dong lañ ko fay.
Waaw, borom lañ ko fay.
Li mu doon def nit ñi rek lañ ko def parce que respecté.
Mais Wally Seck bi muy
Te nee na nag Wally Seck na xam ne moom du dara, orchestre bi rek moo tax nit ñi di ko kii, ndax bi mu yéegee ci kaw seen Youssou Ndour, ñëpp xam nañ ñu demee.
Waaw, mais léegi boo roccee Wally Seck, orchestre bi du dara tamit. Xamul li muy wax, déggoo ma. Xam nga boo dee Wally Seck du dara, orchestre bi moo tax ñu koy topp.
Maîtriser la, am na
Léegi orchestre bi, yow roccil Wally Seck rek, bàyyi orchestre bi.
Nee na ko nee na ko na nga respecté ñoom Benjamin ak ñoom Mbaye Sy Ndiaye, parce que bi nga yéegee ci kaw seen Youssou Ndour defoo fa dara. Kon nag yow sa kii nga miin, sa seen nga miin, kon da nga leen di war a respecté, waroo leen di leen toroxal comme ni mu def Mbaye Sy Ndiaye keroog.
Xam nga yow waaw, non aji waaw, comme ni nga ko waxee rek, kon comme ni nga ko waxee rek, damaa sonn si yow.
Daanelal kaa boobu, ñu dem ci beneen bi gën a D'accord, ayca dañuy.